Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Adversaire Sénégal bii di Norvège tey jii da doon football ab match amical digganteem ak Maroc, doon jàngee ci moom fan la war a jaar Sénégal. Waaye nag ca match boobu dañoo témboo 1-1. Maroc sax moo njëkk a dugal, Brahim Diaz a dugal ca juróom-ñetteeli simili. Waaye Norvège nag mujjee naa góorgóorlu ba dellu si ci match ba ca 76e minute, 1 partout la jeexee. Odegaard moo dugal bit bi nga xam ne Norvège am na ko. Match la woon bu leen yitteeloo nag, ndax lépp lu ñu am teg nañu ko. Ñaari équipe bi, ku ne li nga am ci lu baax teg nga ko. Attaque Norvège bi, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Haaland ak Sorloth sax dañoo fekkante ci biir, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo titulaire. Odegaard mi capitaine bi moom itam ma nga ca woon. Voilà, kon mel ni match boobule Norvège mënul teg lu gën la mu teg tey jile contre ñi di waa Maroc, dégg nga ma am. Waaye nag ñu gis ne Sénégal moom du Maroc. Tey joué na contre Maroc match nul. Loolu li muy tekki mooy bu ko Sénégal jàppee defaral ko. Voilà, moom Norvège équipe la bu baax nag, am joueur yu baax. Ñu bari match boobu jaaxal na leen, waaye nañu jàngee ci match tey bi rek, te boobu moo nekkoon dernier match bu ñu am ci li nga xam ne mooy amical laata ñuy soobu ci Coupe du monde bi. Waaye dañoo témboo comme ne leen ko waxee 1-1. Ci match amical yooyu nga xam ne ñu ngi koy amal, équipe yu bari tey jii, ñi nga xam ne ñoo di waa Ukraine doon joué seen diggante ak Danemark, waaye match boobu mujjul sax yegg, ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Christian Eriksen, voilà, moom tam dafa mujjee, dégg maam, collapse ci terrain bi. Dafa amoon daal li nga xam ne mooy malaise loo xam ne, dégg maam, daloon na ko fi 5 at ci ginnaaw ba ñu jàppoon ne génn na jamono, foogoon nañ ne dee na, mu dellu si, voilà, di dundaat ba footballaat. Léegi nag mu ngi nii tey ji ci match amical boo xam ne Danemark doon na ko am, voilà, mu dal di ci amaat malaise tey jii. Waaye nag teel na jóg sax. En tout cas amoon na diir boo xam ne, voilà, xamoon na ba gars yi xawoon na tiit. Voilà, moom ngeen gis noonu ñu wër ko ci biir terrain bi, waaye nee nañu moom moo doxal boppam génn terrain bi. Waaye nag match ba mujj ñu koo yeggali sax, ndax kooku di Christian Eriksen bi nga xam daal dal na ko te mujj duroon njàqare, ndax kat moom sax ak dellu seem ci terrain bi, maanaam footballaat comme na ma ko defee woon, ñu bëri jàppoon nañ ne mën na ne, ndax taxoon na sax ba ñu daggoon ab contrat fële ca Inter de Milan ci jamono yooyule. Mën na 5 at boobaak léegi, ndax ca Euro 2020 la woon su ma juumul. Xëy na feebar ba dellu si, wala bokk ñu gis ne daal xëy na li dal li xew tey niroo naak la xewoon moo juróon ci tànke gu rëy rëy. Iliman Ndiaye, l'international sénégalais bi nga xam ne jamono bii ma ngi footballé ca Everton, wala nekk nag ci Sénégal di waajal lii di Coupe du monde bi. Moom nag ñi di wax Manchester City dañu ko song ak doole gannaaw bi ñu doon laam-laamee ne ay équipe bu mel ni Manchester United, ay Liverpool ñu ngi koy topp. City moom dugg na ca ak doole. Li mu bëgg mooy dal di koy jënd ngir remplacer kooku ñu baax Bruno Fernandes wala Bernardo Silva. Bernardo Silva la mooy ki nga xam ne dafa jóge City. Léegi nag bëgg nañoo indi koo xam ne moo ko war remplacer foofule. Iliman Ndiaye mii la ñu gis, ndax gis nañu ne moom bépp, dégg nga maam, poste ci attaque bi mën na ko football. Joueur la bu polyvalent, ku am xarañte. Jàpp nañ ne daal maanaam baax na pour ñoom di Manchester City. En tout cas ñoo ngi ci kawam. Yéen naka ngeen gisee loolu? Ndax gëm ngeen ne Iliman Ndiaye moom dem Manchester City baax na ci moom? City nag équipe la boo xam ne bëri na joueur yu baax lool, waaye nag lu ñu bëri bëri joueur yu baax it, Iliman Ndiaye war na fa mën a am temps de jeu. Xanaa bu fekkee ne coach bi jox na ko sansam, dina wane boppam, ndax am na xarañte, polyvalence am may na ko mu joué ci ñaari côté yi ak naka noonu sa jiit ci digg bi. En tout cas City ma ngi cay xotti tànk tubéyam ci jamono bile. Sénégal nag war a football li nga xam ne mooy ab matchu xaritoo digganteem ak équipe bi nga xam ne mooy Arabie Saoudite, wala ngir waajal lii di Coupe du monde bi, mooy match bu mujj bi ginnaaw suba lay doon. Wala Sénégal nag nee na ñu tey ji amal na tàggatu bu mujj ci foofu ñu nekkoon, war fa jógee nag wutale fa ñuy wax San Antonio. Voilà, ni ki tey wala suba kon fa la ñuy dem, dégg nga maam, wéyal li nga xam ne mooy seen préparation ci Coupe du monde bi. Sénégal Arabie Saoudite lay footballal ci li nga xam ne mooy match bu mujj ci loolu nga xam ne moo aju ci wàccaay yi Coupe du monde bi le. Match ba nag dina xaw a guddi, 23h la ñu koy football. Real Madrid nag tey jii ñu doon amal seeni élection diggante Florentino Perez ak kooku ñuy wax Riquelme. Kay di xibaar yaa ñuy xamal ne nag kii di Perez moo gagné. Voilà, nekkagul nag lu officiel, yenn kii di xibaar a ko wax, waaye amagul benn communiqué bi wane ne maanaam mbir ma daal dinay sotti. Woote moom jeex na, tëj nañu woote ya. Waaye daal ci li nga xam ne moom la ñu jot a jot ci xibaar daal mooy fi yëf yi toll nii, kii di Perez mooy jiitu waa ji bu baax a baax a baax, te jàpp njort nañu ne moom mooy continuer di jiite équipe boobu di Real Madrid. Comme du officiel nag, loola duñ ca sori. Voilà, am na xibaar yu génnoon ci ne Perez gagné na 69% ci li nga xam ne mooy woote yi. Beneen kayiti xibaar génne 64%. Waaye ak loo ci mën a dégg, xibaar yi nga xam ne moo officiel, loolu moom du ñàkk dinañ ko am ci kanam, ndax gaa yaa ngi wéyal li nga xam ne mooy saytu li nga xam ne mooy résultat yu ruusee ci li nga xam ne mooy élection yooyu le. Ñaata la Perez gagné? Nee nañu foofu la coow lu nekk, mais gagné gi moom jàpp nañ ni am na. Te bu fekkee loola am na kat, dañ jàpp ne kon ñi di waa Real Madrid semaine bii dina doon bu xumb ci ñoom, ndax am na joueur yu bari yoo xam ne kii di Florentino Perez déjà bokk na seen transfert. Waaye itam coach bi di José Mourinho bi nga xam ne moo war a jiite équipe ba, moom mbiram dañ ko, dégg nga maam, tegande woon à côté, di xaar ba xam élection yi ana lan moo ci ruuse, ndax ka muy dajeel moom kooku di Florentino Perez di Riquelme dafa ne woon bu dee moo gagné élection ya, Mourinho di tàggat équipe de Real Madrid, dafay wuti keneen. Voilà.
Léegi nag kon Mourinho, bu fekkee ne kii di Perez gagné na élection yi, njort nañu ne fileeg suba danañ ko, dégg nga maam, annoncé, def communiqué, wala mu dal di xaatim, dégg nga maam, dal di tàmbali ab liggéeyam. Su ko defee nag ñu dal di jublu ca talaata ji nga xam ne Perez waxoon na ne dina def li nga xam ne mooy offre 150 millions d'euros ngir signer ab joueur. Loola nag nekkoon loo xam ne juróon na coow, ñi naan Paris la, ñi naan Bayern la. Kayit xibaar nag fa ñu mujjoon barki bi mooy ne Bayern Munich la, ndax kii nga xamante ne moom la ñuy wax Olise, kii di Perez weddi woon na ne bokkul ci, waaye nee nañu moom la, day bañ a wax. Su ko defee ñi di waa Bayern daal di koy takkali pot. Dañu def Riquelme ci Erling Haaland, ndax Riquelme bi nga xam ne moom lay xëccool dafa noonu moom bu gagné dafay indi Erling Haaland. Léegi nag moo noon déggoon na sax ak ñi di waa maanaam entourage Erling Haaland ngir signé ko yóbbu ko foofule. Ba mu waxee loola rek, gars yi mañ ko sax ñaari simili, agent woom ak ñi nga xam ne, dégg nga maam, ñoo ànd ak moom dal di génn weddi lu ni mel ba mu set. Ba ñi di waa City sax wax ne ki nga xam ne mooy Riquelme dafay campagne seen joueur, bu ñu amul chance danañ ko jël yóbbu ko ci kanamu yoon, ndax loolu ñuy def fenn maanaam nekk na loo xam ne yoon da koo tere. Erling Haaland joueur la bu ne ci contrat. Voilà, wax la ñuy wax ba nuppi. Nee nañu Perez yu nu mel lay bañ, comme moom nag mag la, voilà, mu daal di, dégg maam, nëbb yëf yi. Waaye kayit xibaar li ñu xam daal mooy ki nga xamante ne mooy Olise mooy joueur bi Perez doon wax. Bayern Munich nag ci kaw la ñoom wax nañ ne ñoom jaayuñu, ndax équipe lañu boo xam ne ay caaxaan rek du tax ñu bàyyi seen joueur ñu dem comme ça. Xanaa lenay tax ñu bàyyi ko mu dem mooy ñu tegal leen ci xaalis loo xam ne benn joueur mosu ko jar. Te xam ngeen joueur bi gën a cher ci histoire football mooy Neymar, 222 millions d'euros la woon. Mbappé ci toppoon. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Alexandre Isak moo ci topp. Ñii ñooy ñetti joueurs yi gën a cher ci histoire football. Léegi nag bu fekkee ne ki nga xamante ne, dégg maam, mooy Perez daal dinay teg koppar yi ñu toll ci ka nga xam ne moom la ñuy wax Olise, su boobaa bu fekkee Bayern accepté na ko, dina nekk troisième wala quatrième joueur bi gën a cher. Te ñi di waa Bayern ne nañu lu ni mel xalaatuñu ko, loolu képp du tax ñu jaay ki nga xam ne mooy Olise, te ñoom sax dañoo jaayul far. Léegi nag kayit xibaar tey ji ñëwaat nañu di wax ne bu fekkee ne ñi di waa Real Madrid dañoo échoué ci mbir moomule, maanaam jotuñu signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Olise, Perez dina fexe indi ko nga xamante ne moom la ñuy wax Kvaratskhelia. Te sax ñu ngi xam ne digganteem ak joueur bi moom leer na. Su boobaa digganteem ak équipe bi nga xam ne mooy Paris Saint-Germain rek lay doon ngir ñu daal di koy signé. Ak loo ci mën a dégg, moom pare na ngir indi ab ponkal moo xam ne dina tax ñi nga xam ne xëy na seen xol tàngoon na, voilà, seen xel dalaat ci loolu la ne jamono bile. Bu fekkee gagné na élection yi, comme ni ma leen ko waxee, bu mbir mi officiel amaana ñëwaat. Brésil nag, xam nga biig doon football ci li nga xam ne mooy ab match amical moom itam. Voilà, mu nekkoon match boo xam ne kat ñoom ñoo ca mujjee dal di am ndam seen diggante ak Égypte la woon, 2 buts à 1. Waaye nag ñu gis ne ñu am ca joueur boo xam ne dafa blessé woon, ñu koy wax Wesley. Wesley dafa daal di blessé. Ci kaw loolu nag woon nañu ki nga xam ne mooy Ederson bi nga xam ne moom la Manchester United daal di signé ci bés yi ci jógee foofu la di Atalanta, moo koy remplacer. Kon Wesley mi nga xam ne joueur AS Roma la, kon dafa daal di am blessure ba daal dinay forfait, kon du bokk ci Coupe du monde ba. Ederson bi nga xam ne joueur Manchester United la bi ñu signé ci semaine bile, moo koy daal di remplacer ci équipe nationale bu Brésil. Chelsea Football Club nag dafa bëgg a signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Mike Maignan. Temps yi ci ginnaaw doon ngeen dégg ñu doon ci wax ba mu yàgg ñu teg ko ci suuf, waaye mel na ni Chelsea bëgg na yëngalaat dossier boobu. 30 millions d'euros nag ne nañu moom la AC Milan dal di, dégg nga maam, natt joueur bi ne xëy na loolu la war a jar. Chelsea nag dina defi pexe ngir dal di koy signé yóbbu ko foofule ngir tee nelaw kooku nga xam ne moom la ñuy wax Sanchez. Juventus ci yooyu jamono mu ngi defi pexe ngir signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Alexandre Sorloth, di attaquant wu équipe yi ñuy wax Atlético de Madrid. Ne nañu sax déggoo am na ci diggante joueur bi ak équipe boobu la Juventus. Sorloth dafa bëgg di jouer, voilà, maanaam régulièrement, te noonu loolu nag xëy na amul ko foofu di Atlético de Madrid. Moom jox na accord am Juventus. Juventus seen diggante ak Atlético de Madrid moo ci daal di des. Joueur Barcelone bi nga xam ne moom la ñuy wax Casado, moom nag dal dinay décider ngir génn Barcelone gannaaw bi mu gisee na kat maanaam yëfi xamatul lu mu koy niru. Moom nag dafa ñàkk place am, te nag li mu bëgg mooy di football, te mel na ni foofu di Barcelone moom soxlaatuñu ko. Léegi li mu bëgg mooy dem foo xam ne dafay football. Moo tax fi mu ne takku na ba dëgër, lenn rek lay xaar mooy dal di jógee foofu la di Barcelone dem ci beneen équipe boo xam ne bu dinañ ko jox temps de jeu. Bu gisee xëy na foo xam ne dina fa mën a am temps de jeu bu doy, dina dal di dem signé ji. Loolu ne nañu kayiti xibaar bi di Sport moo ko dal di xamle. Tottenham moom dèjà am nañu ñaari joueurs yu bees, ndax waxoon na leen fi kooku ñuy wax Robertson bi jógee ca Liverpool. Voilà, xam ne moom signé woon nañ ko ba noppi, amaat nañu keneen koo xam ne moom itam daal dañ koy signé, ñu koy wax Marco Sensi. Kon bu mel ni Tottenham, gannaaw bi ñu muccee ci li nga xam ne mooy relégation bi, fi mu ne ñu ngi, dégg maam, defi pexe ngir dëgëral seen équipe laata saison bi di tàmbali, te ñoom dañ koo teelee sax. Joueurs yu bëree bëri ñu ngi xaar seen i mbir, xëy na après Coupe du monde bu dee def nañ performance yu baax, ñu am club yu baax. Mais nag am na ci équipe yoo xam ne ñoom xaarañu lool, ñu ngi profité li nga xam ne jot nañu ko gis ta mu dal seen xel, ñu ngi ciy profité. Tottenham nag ci yooyu jamono kon dal dinay boucler ñaar ci ay joueurs.